Auzu billahi mina sheytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahim. Wa min kulli man lam yuhibbani min arrijali wa nisaai. Wa inni a'uuzu bika wa zurriyataha min sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Mbokk yi déglu rajo Baol Média FM, sampireenam fii ci Mbàkke Bawol, tablo caabi fu fi waay mën a nekk ci àdduna warngal képp. Baay Seex Gay Rijaal bëgg Fàllu noo ko bokk bëgg moo leen di nuyu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu. Rajo Baol Média mi ngi doon rajo boo xamante ne day roote ci mag ñi di ko sotti ci ndaw ñi ak jigéen ñi. Rajo social, kon yéen ñëpp ngeen war cee jàpp. Kenn ku nekk yaa xam ñaan la, yaa xam da ngay ami communiqué andi ko fi, wala ay publicité, wala tàgge, wala lépp loo bëgg mu siiw. Boo ñëwee rajo Baol Média dina la ko siiwalal ba mu siiw, rawatina màggal gii di jub. Ci kanam tuuti sunuy ndaw dinañ dugg ci li nga xamante ne mooy terrain bi ci fan yi ñu dëgmal, ngir ñu bëgg a jàllale seeni produit ci màggal gi, ñu jàllale ko, ñu siiwale leen ko. Ca itam boo dikkee, boo jëndee li nga xamante ne mooy sa publicité, dañu lay may lu bari, dolli la ci ñambaas la, ñaraas la ba noppi yóbbul la ko ci mbaalu jokkoo yi ak lënd gi fépp, maanaam réseaux sociaux yi ak internet bi. Foo xool di nga ko gis, incha Allah dina siiw nim ñeex. Mbokk yi, maa ngi jàkkaarloog Sëriñ Fallou Fall les Baol Média, mooy ki ma tëreel wàllu xarala gi. Dafa mel ne tey jii di gaaw yemook ñetti fani tam xarit atum 1445 ca gàddaay ga, yemook 20 fan muy le 20 août 2023. Mbokk mi, ma ne la bu dee ci li nga xamante ne mooy sunu woo weer wi ñuy topp, kon yaa ngi ci dibéer ji, maanaam dimanche, 3 fan. Ñu bàyyi ko xel, rafetut ngeen di ko bàyyi xel. 3 fan dañ koy moytu, moytu tere wattandiku la rek. Mi ngi ci xorotulaay nu téere sëñ Soy bu Mbàkke, yàlla nañ ko Yàlla fayal. Kon 3 fan rafetut, nañ ci moytu yu bari. Fi mu ne nag dugg na, bi timis jotee rek la di dibéer ji dugg, maanaam dimanche ji. Mbokk mi, kon ñu bàyyi ci xel. Kon sëñ Fallou, danga may andil salimto, bu ko defee ma dikk andil leen ni ngeen xamee ne moom lañ tëralee li nga xamante ne moom lañ bëgg a waxtaan ak yéen. Bisimilah.
Kuna ma bëggoon Seex Bamba teew ko mu lekk la xanaa kaani doom ba tax ñama Seydi Fallilo salimto. Mama dal Muxtaar bilaay waxta woo aliyo salafan man bi xaat ma lax ya salimto. Turaat ma tijaali rabbi o baabulay lam ya.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Fall ci xarala gi. Yéen i nga ànd ak rajo Baol Média FM 88.5 mooy fréquence bi. Baye Cheikh Gaye Ridial di leen defal seen émission ëttu Baye Cheikh, di am samedi ak dimanche 21h30, lu ca topp aslëf rek ñu door ak yéen bu publicité yi jeexee. Muy gaaw ak dibéer, 9 waxtu ci guddi bu tegalee 30 simili akus lëf. Mbokk, tey ma ne la li nga xamante ne mooy sunu waxtaan, muy wëppo bi, muy thème bi ñu tànn, Ci atu Baay Seex mooy set ak setal. Ani leen asëf ci cax. Kon ma ne la, lan mooy fareek fariñ taxatu koo farale? Fareek fariñ taxatu koo farale. Fareek fariñ taxatu koo farale. Loolu mooy lan, lu mu tekki? Ay wolof la, fareek fariñ taxatu koo farale. Kon nu bàyyi ci xel. Baatu wolof a ngi nii: sëll wa weq na gamb ba. Loolu mu tekki ci wolof, aw léebu la, sëll wa weq na gamb ba. Kon ñu bàyyi ko xel, sëll wa weq na gamb ba. May laaj lan mooy kook, lan mooy kook? Kook wattu mooy lan? Kook mooy lan? Wattu mooy lan? Kook wattu. Laytan mooy lan? Laytan, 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 kook wattu. Kalamba mooy lan? Kalamba, lan mooy kalamba? Ndax wolof day bëgg a réer wala déet? Kon nañu fexe ba gone yi jàpp ko, dugal ko ci mbaalu jokkoo yeeg lënd gi, bu ko defee dootu fi jóg ba mukk. Kalamba maa ngi koy laaj, kook wattu, laytan. Bakku maa ngi koy laaj, lan mooy bakku ak bàkku? Bakku, bàkku, bàkku ak bakku laay laaj mooy lan ci wolof. Dàkk mooy lan ci wolof? Dàkk, lan mooy dakk ci wolof? Dàkk ak dakk, dàkk ak dakk, loolu laay laaj. Ak ndàkku, lan mooy ndàkku? Ndàkku, jox ma ndàkku, jox ma ndàkku, lan mooy ndàkku bañ koy joxe? 88 628 19 05 mooy numéro bi ngay mën a woote ngir jot ma. 88 628 19 05 ci ngay mën a woote ngir jot ma, mbaa 88 628 81 08, 8 8 628 89 5. May siyaare nag waa Caaween, jëkke ko ci docteur ba fa nekk di sama docteur, ndax moo may seetal sama bët yi, moo ma opéré woon, teyit may waajalaat beneen opération. Ngeen ñaanal ma, ñaari ñaan na ma ku ne ñaanal. Muy topp topp daal, jàmbaar la joj, bëgg na ma ca ni may jàppale bu baax, wax dëgg Yàlla mi ngi may jàppale bu baax. Waaye maa ngi koy xamal ne tuufaay ba ma waxoon ne wër naa ko okaas, gisuma ko de. Waaw, ba ma bindaloon ñu ko koy fàttali. Kon na ci ñëpp jàpp rek. Bu ma xamoon tur sax dama koy wax ci rajo bi, pharmacie bu mu am rek koo ko jàppale ma wax ma, ma ñëw jënd si ko. Ah, jamono yooyu nag ma fay dem, ndeysaan sëñ Fallou, doomu aadama day lu doy waar, ndax doomu aadama mu ne su koo xam. Am fa ay dëkkandoo yu nekk foofa, ñuy dëkkandoo yi topp, ndax foofa lañ nekk. Xaw ma xam na leen, xaw ma xam leen, waaye ginnaaw ñoo bokk benn dëkk bi fi muy liggéeyee, ñoom ñu nekk fa rek. Taman ma jëm fi sa moom, muy taw, ma dem seelu fa. Li gën a doy waar mooy nit koo gis rek muy ñëw ak laxasaayam ak jamono ji yàqu ji, solum jaxasam ànd yi sugur suguri ak melokaan wi ma mel, te ngaa da ba fee saag ya fee xujur xujur, xam nga magum Baay Faal rek dof lay doon. Lépp ñoom ndeysaan, macha Allah, ñu set, ñu setal, ñu sell, ñu yiw, set ci biir, set ci biti, kaar macha Allah. E muy kër Baay Sulay Saaw, ndeysaan ma fekk fa soxna su kay mag mu baax, waaye mbaax galaw ba ca jigéen ña itam nga xam ne ñoo ne ca kër gay sëy. Kon soxna May moom itam doon ku baax, dalal nu ci bu baax a baax a baax ak ku yëg, ndax dañu première palaagan mooy xar kanam. Kon soxna su kay sànqe ca caaween ñu ngi koy siyaare, ak ki nga xamante ne soxna May sa sànqe lay wax, soxna su kay, waaye soxna May sànqe, soxna May sànqe moom lay wax, soxna May sànqe ak Baay Sulay Saaw muy kilifa kër ga.
Dañu ne nag peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca wagg ya. Soxna mi saaw moom itam ñu ngi koy siyaare, day déglu Baol Média sax, moom moo ko waxee la ne ma damay déglu rajo bi. Kon ñoo ñu ngi leen di sargal, dinañ ko jàllalewaat ci kanam sax ba ngeen xam ne teraanga lañ ñu defal. Teraanga ja àggaguma ci, waaye dinaa ci ñëw ci kanam. Andil ma xalam ñu doog a ñëw ci li nga xamante ne mooy waxtaan wi.
Ku naa ma bëggoon Seex Bamba teew koon mu léegi la xanaa kaani doom ba tax ñamalam di Mustafa Salim to.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Fall ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Bawol Média FM ci Mbàkke Bawol tablo ci abi émission ëttu Baye Seex, ngeen ci ànd ak Baye Seex Gay Rijaal bëgg Fàllu noo ko bokk bëgg, muy am samedi ak dimanche, maanaam gaaw ak dibéer, 21h30, maanaam 9 waxtu ci guddi bu tegee 30 simili. Mbokk mi nuy siyaare ci sama kàddu ñun ñépp waa Bawol Média, sunu mag moo xamante ne fii la nekk di ñu jàppale ci lu bari ci liggéey bi, muy Baye Sadda Dieng, di ko siyaare magam ju génn àdduna fee ca umul xuraa. Tey jii lañ yemale lépp nag. Kon personne Baol Média ngeen bàyyi ko xel. Jàlle woon naa ko ci kippaango gi sax, maanaam groupe bi, waaye xam nga fi mu nekk nii xat-xat yeeg tooy tooy dëkk beeg yooyu, waaye ku fa àggul na nga ko woo téléphone, ndax lépp tey la yemale. Moom Baye Sadda Dieng di ko jaale, di ko jaale mboolem ñi nga xamante ne ñooy askanu njengeen, di ko jaale itam waa UCAB FM ca bopp ba ki nga xamante ne mooy sëñ Cheikh Amar, sëñ Pape Saer Mbaye ak sëñ Abdoulaat Sall mayere waxtaanu waxi wolof, di siyaare mboolem rajo yi nekk ci diwaanu Bawol gi, di leen ñaanal jàmm. 88.5 mooy fréquence bi, kon ngeen bàyyi ci xel. Mu mel ne am na dama andiwul këyit wa, waaye am na ku fi jàllale woon aw cax doon laaj lan mooy bu ko yootu jotoo ko. Bu ko yootu jotoo ko mooy lan? Aw cax la. Ñu ngi laaj itam weneen cax muy xonqe maa xonqe ak góor gàtt bari cawri. Boobu am na ku duggoon doon ko tekki, waaye nam ko tekkee du noona, moo tax ñu andiwaat ko. Góor gàtt yenu baayam itam ñu ngi koy laaj, aw cax la, ngeen bàyyi ci xel, góor gàtt yenu baayam. Caxoon naa fi itam ne leen dama am xati mbaram pitax mu nekk ci kaaf gi, xati mi doon genn wàll liibar, kaaf gi diise 10 kilo, xati bu doon liibar, liibar la xati mi doon, kaaf gi diise 10 kilo ak liibar. Boo leen boolee ñoom ñaar mu nekk 10 kilo ak benn. Waaye da ngay jël kaaf gi ak xati mi teg ci kaw, ñu peese ko muy 10 kilo ak benn, nga fexe ba xati mi du génn, ñu peese ko mu yem ci 10 kilo ak liibar genn te doo génn xati mi. Loolu waxoon naa ko fi, na ngeen ci bàyyi xel. Kon 88 628 mooy fréquence bi, 19 05. Ñu xamale ne suñu jataayu suba nag, maanaam émission bi ñu ngi ko tuddee Soxna Njaaya Géey, nekk foofu ci Daaru Tanzil Touba Mbacké, ci marché déeg ba, di ko ñaanal jàmm ak Sëriñ Baye Aliou Guèye, Baye Aliou Diagne, di ko ñaanal jàmm, di siyaare Baye Aliou Guèye, di siyaare Baye Fallou, di ko ñaanal jàmm moom itam, Baye Fallou Sey, di siyaare Baye Ngom wude, Baye Ngom jàngalekatu daara, Baye Taal ak soxna Awa Seck ak soxna Awa Caam, di leen ñaanal jàmm. Baye Caam ñu ngi koy siyaare ak tëgg yi ñeeñe boole mañ sa yépp, ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm. Ñoom wax dëgg Yàlla ay dëkkandoo yu baax lañu, foo leen fekk dañuy am jàmm ca dañuy am ngor ak jom.
88.5 mooy fréquence bi. 88 628 19 05 mooy li nga xamante ne ci ngeen ñu mën a jaar. Mbokk mi, ma ne la ki nga xamante ne mooy Serigne Ridial Seck Gëm Bamba, njaboot gaa nga ci tool yi, ñu ngi ci Touba di buub mbuub moomu. Sëñ Muntaxa digle ko njabootu maam Cheikh Fall, ñëpp a ngi ci biir. 88 628 19 05, mbokk bisimilah, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, na nga def waay?
Sant bu baax ku baax.
Crédit bi bëriwul de, waaye cax yi daa moo jëm ko tekki de.
Bisimilah, noo tudd?
Modou Sall Madiana.
Sëñ Modou Sall Madiana.
Góor gàtt yeenu baay ba. Kooku jënu sàq la.
Dëgg la.
Bi ci des mooy. Allo. Beneen boo ci teg.
Maa ngi ciy teg góor gàtt gàtt bari cëwri.
Waaw.
Ak xonqe maa xonqe.
Xonge maa xonge naar bu yàq làqu ci digg bisaab.
Wallaay, bisaab bu xonq.
Waaw. Allo.
Waaw, yow maa ngi lay dégg.
Góor gàtt yenu baay bi moom sàq la.
Dëgg la waaye, dëgg la.
Ah, kook ak lan nga wax, wattu?
Kook ak wattu ak kalamba ak laytan.
Bakku moom.
Ak bakku. Ndeysaan, mel na ne jokkoo bi mooy bang bang yi. Déggatuma la, da ngay coupé, bu ci kanamee nga duggaat, ndax dafa mel ne nawet boom bu jotee jokkoo bi day faral di bang bang yi. 88 628 19 05. Ma ne la tey suñu wopp mooy set ak setal, mooy li ñu war a waxtaane. Ma ne la damaa dem caaween Kër Baay Sulay. 88 628 19 05, mbokk bisimilah.
Waaw, man la Modou Sall ba léegi nii.
Bisimilah.
Waaw, bakku moom mooy li ñuy laaxee laaxu caaxaan wala laaxu sow.
Wallaay, mooy bakku de.
Bi ci des moom.
Ah, Modou, sëñ Modou Sall bëggoon na maa xam fu mu nuy wooye, daa mel ne wax na ko, waaye bu ma ko dégluwaatee dinaa ko xam, bu ko defee ma di ko jàllale incha allah. 88 628 19 05, serveur vocal la nag. Boo déggee ñu ne la 88 628, bul tiit yaakaar ne serveur vocal yi jàpp nit di ko ŋàcc la, déedéet. Yii serveur vocal yi mook sa téléphone boo dugal crédit woote ñoo yem. 20 boo ko dugaloon di nga wax ak man, xañ na la ngay wax moo dul bari. Soo digalee 100 di nga def ni sëñ bii def, joxe ay baat, laaj ay. Boo dugaloon 200 sax di nga def lii mu def, joxe tekki ay baat, laaj mbaa nga joxe ay baat. Kon serveur vocal la boo xamante ne ci 20 la tàmbalee, boo ko dugalee di nga wax aslëf. Mu ko defee noonu nag, loo gën a dugal di gën a mën a wax lu yàgg, noonu lay demee. 88 628 19 05. Bu ko defee, ni ma leen ko wax woon rek, Baol Média waajal na leen ay neexal, waajal na leen itam neexal yu doon ci kaw bu ngeen dikkee jënd ab émission ji ca jàlle leen li ngeen xam ne moom mooy seenum njaay balaa màggal gi nit ñi xam ko, fekk leen fa ngeen nekk. Matar Thiam, maa ngi lay siyaar, xam naa bu ma noppee dinaa la woo, ndax am na lu ma bëgg, maanaam nga kii ma ko, ma kii ko. Kon 88 628 19 05. Ma ne la Kër Baay Sulay, boo demee car masala da ngay fekk kër ga set na wecc, ay xale nga fay fekk yoo xamante ne dañuy defar ba kër gi set wecc, ñoom it ñu set wecc ci seen i jëmm. Waaye li gën a am ca cet ga mooma ca gën a neex mooy xool yi nga xam ne dañ lay dalal, ndax dama leen a Baay Faal bu egsi rek, jamono yi maa nga takku ngir war a waaj dem ca fa nga xamante ne mooy mbale ma ci njabootu Sëñ Rijaal. Waaye Yàlla dogal ma am gàllankoor boobu, bëti am jafe-jafe, ma dem ci docteur ba far fekkuma ko, ma di ko xaar ñu dalal ma. Waaye dalal googu dañuy ubbi seeni kanam ci koo xam ne xamoo ko, xamoo li ji koo xamoo lu laltaay nga def ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa rek. Sëñ Tuubaa moo leen di fay. Waaye nag noonu la àdduna, lu mu yàqu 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 rek, la daan baax ba tey mi ngi baax, ndax dañ ne fu ndox doo taa boo demee fekk fa tepp tepp. Lu àdduna yàqu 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 yàqu, ñi daan baax ba tey boo demee ci seeni sët ak seeni sataat da nga fa fekk mbaax ca. Ku ne xam ne caaween Daaru Saw, ku ne xam ne xamees na leen ci ak mbaax, alxuraan, diine ak lu baax. Kon 88 628 19 05, mbokk bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ku baax kooku? Ah.
Abo Sow.
Abo Sow.
Waaw.
Sëriñ Abo Sow, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi dellu siyaar bu baax.
Foo may wooyee Caaween?
Man de maa ngi biir Touba.
Touba ngay wooye?
Waaw.
Fan ci Touba?
Kër Kàbb.
Kër? Ah?
Kàbb, Kër Kàbb.
Kër Kàbb, waaw.
Waaw.
Bisimilah.
Ci émission bi rek.
Ah.
Waaw, dama cee kontaan rek, dama cee kontaan lu bëri.
Ndeysaan.
Maa ngi jéejee, maa ngi jébal ñëpp ñëpp.
Sëñ Abo yow.
Waaw.
Kon mënoo joxe aw cax.
Dafa mel ne naa leen déglu rek, kontaan rek.
Ndeysaan.
Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp.
Kon yow wolof dalaa neex lool daal.
Waaw, dama neex lool.
Fii de dañ ko fi dundal bu baax. Ma ne jërëjëf sëriñ Abo Saw, dañu wooye Kër Kàbb. Sëñ Abo, ma di la xamal ne ginnaaw wolof neex na la, boo déggatee ñaar ñiy werante ci wolof njaay nee na, ñii ne wolof njaay nee na, ñii wolof njaay ne dafa juum, da ngay fexe ba woote ci 88 628 19 05. Bu ko defee boo jotee Baye Seex rek dina la ci andil ay leeral, bu ko xamee, bu ko xamut am na ñu muy jokkool ñoo xam ne ñoo koy gindi wax ko mu leeral la loola. Bu dee yow yaa ko soxla wala dañ koo war a leeral ci rajo bi, muy ay waati wolof yoo xamante ne da leen a jaaxal wala mu jaxasoo wala ñu ne lii di olof wala olof a ko wax te fekk olof waxu ko, parce que ndax bari na lu ñuy wax wolof a ko wax te waxu ko. Añu ma xalam ñu doog a ñëw.
سلمت من الأهداء ترى ما ارتجال ربي وباب لا لم يكن مرتجا. سلمت من الأهداء ترى ما ارتجال ربي وباب لا لم يكن مرتجا. وسني لا من زاد واتخامة يا ربي وبربي ذوي البعد والقربى. من الأقجاه لقيل لقي ذبي باق ما بين الله يعني من سبي. كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو بدنيا وأخرى من الكرب. رجعنا من المولى في خير مطلب مقصنا به في كل لف وفي جلب. لقد زال كنزا باقيا إذا لنا يقينا بما لا إذا كل شيء به.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Fall ci xarala gi. Yéen a nga ànd ak rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol, tablo caabi 88.5 mooy fréquence bi. Yow mi dégg Salemto te xamoo ban rajo la, defal 88.5. Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg moo leen defal seen émission ëttu Baye Cheikh, samedi bu jot ak dibeer ji jot ci kàttanug Yàlla, bu 9h tegalee fanweeri minute rek ak uslëf ñu tàmbalee incha Allah. Nuy siyaare Sëriñ Bas Ñang ca Italie ak Sëriñ Madiama Dieng ca Italie ak waa Tawfeex Xayga, jiital ci Sëriñ Modou Ablaye moom Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Basiiru, di ko ñaanal jàmm ak njabootam. Naka noonu ñuy siyaare Bas Dieng moom it dëkk foofa ca nekk fii ci Daaru Minam Touba ak waa këram yëpp, di siyaare itam soxna su tedd sa soxna Faat Dieng, di ko ñaanal jàmm ak soxna Ami Sall ak chef de village Serigne Moustapha Guèye, ndax ndeysaan bi ñuy tourné suñu série bii di magum dëkk, ndeysaan dalal gi ñu dalal ak yaatal gi ñu yaatal ak ñaanal yi ñuy ñaanal ak maanaam benn gi ñu benn seen kanam ñu ñoom waa Tawfekh Xayga daal, yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Yaatal nu nuy ne ci seen biir tool yi di suyee ci, xam nga faaw ñuy dëgg gàncax gi, faaw bu ci biir kër yi itam am na bisaab bi ñu fay def ak ay benn benn sëbëk ay beref yi ñuy def ca tool bu ñuy suyee ki ci biir gàncax googu dañ koy dëgg. Waaye ñu muñ ko belli ci am ci ferte, am ci mbégte ban mën a def li ñuy def ba del sewaat ci jàmm. Kon jërëjëf, maa leen di siyaare ak waa Sangoguma TV yëpp, di leen ñaanal jàmm. Ndax it barab boo fa nekkee mi ngi mel ne ni ma nekkee Baol Média rek, ni ñu yaatoo fii ci Baol Média ak ni personnel bi baaxee ak ni ñu jubee ak ni ñu bëggantee, loola moo xew foofa. Ñoom itam ñu leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm, waa Tawfekh xay ga. 88 628 19 05. Kon dafa mel ne dama lay fàttali li nga xamante ne mooy sama laaju tey. Ma ne la maa ngi lay laaj li nga xamante ne mooy kook ak wattu, laytan, bakku, bàkku, dàkk ak dakk, dàkk ak dakk, kalamba. Maa ngi la koy laaj. Ndàkku, jox ko ndàkku wala jox ma ndàkku, lan mooy ndàkku? Sëñ Modou Sall nag dikk na, am na yum tekki, ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm. Sëriñ Abo Saw moom itam kër kabbu, moom itam di ko bëgg wolof, moom itam jàll na fi ndeysaan wax ak cofeelam ci li nga xamante ne mooy waati wolof yi ak Baol Média. Kon ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm, di leen ñaanal ñoom ñooñu woote ñëpp, Yàlla na leen jàmm ndar képp àdduna ak alaaxira. Mbokk mi, ñu bàyyi ca xel, ma ne la waxal ma lii. Mu ne fëreeg fëriñ taxatu koo farale. Lan mooy fëreeg fëriñ taxatu koo farale? Baat boobu noo koy tekkee? Fëreeg fëriñ taxatu koo farale, fëreeg fëriñ taxatu koo farale. Ma lay laaj yow mi nga xam ne yaay jàng wolof te ne dangaa dégg wolof, dafa am waat yu bëgg a réer, ñu bëgg ñu jàppale nu ci 88 628 19 05. Boo dugalee 40 wax, boo dugalee fanweer wax, boo dugalee 50 wax, boo dugalee 100 wax, 200 wax, bana xaaw. Mbokk mi, ma ne la lan la ñuy wooye, nan bokk la ñuy wooye li nga xamante ne mooy mbëtt mu ndaw? Mbëtt mu ndaw nu nu koy wooye, muy liiru mbëtt. Nan la ñuy wooye doomi mbaam, doomi fas, doomi gëléem, doomi xar, doomi bëy? Lu ci ne turu boppam la. Doomi muus, doomi gaynda, lu ci ne turu boppam la. Doomi xaj ak xaj bu ndaw maanaam nuñ koy wooyee, ak itam till, till nuñ koy wooyee, till gu ndaw. Yooyu itam bëgg nañ nag wu ndaw itam nuñ koy wooyee, ngeen wax nu ko. Yéen alpulaar yi, may leen maa ngi leen di ñaan kosom nofru jeego. Waxoon naa ko fi comme kosom nofru jeego. Kon ñu jàpp ci bu baax. Kon séréer yi, maa ngi leen di siyaare ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen laaj itam goanga togoj tigo xanu mooy lan? O goanga togoj tigo xanu maanaam 88 628 19 05. Ma ne la set ak setal mooy li nga xamante ne mooy li ma leen waxoon. Ma duggoon la ci dugaloon la ci kër gi nga xamante ne moom lañ ma dalaloon foofu bi may xaar topp ngir mu seetal ma sama gët yi amoon jafe-jafe, muy kër Baay Sulay Saaw. Ma ne la fekk naa fa set gu mat sëkk, ñu set, ñu set, waaye fa ñu gën a sete mooy xol. 88 628 19 05. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax kooku waay?
Kii de Soxna Aram Diop la.
Soxna Aram Diop, fooy wootee?
Maa ngi lay woowee Gébb.
Gébb. Soxna Aram, sori rajo bi tuuti rek wala nga wàññi ko.
Waaw, wàññi.
Waaw, ah, soxna Aram, ndeysaan, kooku daa mel ne dañoo bëggoon a andil aw cax de. Soxna Aram Diop, defe naa la wax de, Diop, Diop, Diop de naa bind Diop rek, yaakaar naa Diop la de. Soxna Aram Diop, Gébbu daal la dëkk daal. Kon soxna Aram ca Gébbu, ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm. Ah, ku tudd Aram ak ku dëkk Gébbu, Yàlla na leen jàmm ndar kepp. 88 628 19 05. Ku tudd Aram ak ku dëkk Gébbu, Yàlla na leen jàmm ndar kepp. Kon ma ne la kër Baay Sulay foofa la ca Caaween. Ma ne la ñooñu set nan ci jikko, moo ma ca gën a neex, ndax am na lool bu nekkee ci nit ki danga ko daal di xam. Tey itam gis naa ne Noonee ñu leen yaree tam ñu ngi koy fas yéene yare seeni ndaw. Te di fii mu nekk nii, am réew boo ko bëggee defar, da ngay yar say ndaw. Ndaw boo ko ba bañee jooyloo, dina la jooyloo. Ndaw dañu koy yar, teg ko ci fi mu waru tege, ndax kenn du namm foo xamut. Sëñ Fallou, dama ne le wolof da ne kenn du namm foo xamut. Namm foo xamut munul te nekk. Te itam lu waay nàmp moom ngay tokkamtiku. Nañu ci bàyyi xel. Ndaw ñi buñ leen yarut, amuñu teggin, dañuy doon ñooñ danga leen di xemmeem ba dugg ci ñoom, wala nga jege si leen, ñooxu leen, wala nga yàgg ak ñoom xeeb leen. Ki ñuy xemmeem ba ak si xeeb ko mooy koo xamante ne amul ay teggin, amul ak yara. Loo ko mën a xemmeeme, boo egsee danga koy xeeb. Ndax mas ngaa des say gëstu ba gis fenn foo xam ne dañ ne kiñ fi doon toroxal ab yar ak teggin la fi doon jaay bañ toroxal ko? Mosoo koo dégg te doo ko mës a dégg. Diw yar ak teggin la fi jaay bañ toroxal ko. Da nga dégg diw fi doon jaay xam-xam, diw fi doon jaay man-man, diw fi doon jaay am-am, diw fi doon jaay doole, diw dafi doon jaay ne mën naa taekwondo satakon la kee doon jaay ne moom rek kay mbiram, kee da doon def kung fu. Yooyu muy arts martiaux yooyu nga gis koo xamante ne day dikk di ko jaay, ñu far ko ca toroxal. Ndax la ca nekk mooy loolu day aar yoo xamante ne li ko peeg wër ko lépp discipline la, muy yar ak teggin. Moom lañ fay jàngal. Da ngay gis sa gone goo xam ne day të yéeme lool, nga mënoo fexe ba dugal. Bul tiit ci ne bu ma ko jàngaloo jee karaté wala kii wala boxe wala sido wala yu mel noonu wala taekwondo wala yooyu, day doon ko bu génnee nag day rayaatee ko def. Déedéet, gis nga discipline ba, fexeel ba jox ko kook rek, da nga koy xamal ne kii dafa yaradiku te dama bëgg mu yaru. Waaye da fekk ni mu bëgg discipline bi. Bu ko bëggee, bu fa duggee, bu fa jógee nuut lay def, day yaru. Ndax liñ lay jàngal lépp li ko peek mooy yar ak teggin. Ab yar da koo peek. Da nga gis fii koo xamante ne kenn du ko laal, ay dan la yor, waaye da ngay dikk di ko jaar sàkk ci kaw yi wax ak ay jëfin ak i xoolin ci daje bu ngeen daje ci milieu muy barab, waaye du ko sëg yëgal sax yaramam. Bés day ñëw rek nga gis mu def ses bopp ci nga naan waaw man ndeke dama doon xaru. Nañ ci bàyyi xel, nañu ci bàyyi xel. Kon ma ne la cet googa ma nga foofa ak cetu xol ca kër Baay Souley. Ñuy siyaare njaboot ga gépp. Soxna su koy jërëjëf. Ni ngeen bëggee ci ñun ñu leen bëggee ci yéen, ndax àdduna daa doon loolu, daa tëra di demal ak maa ngi ñëw la rek. Kon rafetal gi boo ko defee lañ koy wax. Kon ñu toll ci di setal dëkkub Sëriñ Tuubaa bi. Biñ ko setalee, setal gi ànd naa ki jafe-jafe, waaye ci biir liggéey bi dangay gis ñoo xamante ne tey dañuy songu barab di fa génne mbalit, da nga fa gis lool rafetut ciy gët ci biir mbalit mi, yoo xamante ne jékkul ci biir dëkk bi, nga gis ko ci biir mbalit mi. Mu leer na ne am na bukki yu sàngoo deru bay nekk ci biir dëkk bi, bari na lool, waaye mbalit mi dala koy leeralal, muy lañ fiy tere nga di ko gis ci biir. Waaye lu bon bon ñu nga koy nëbbu, ñu nga koy nëbbu, ndax bi mbalit mi dikkee ci nga ko gisee, xam na ñoom dañu doon nëbbu di def lii. Te itam wax nañ ne ëllëg yow mal xiyaam bu bis pencee ba yëf yi tar, ba nga xamee kenn ku nekk talatoo sa doom ji nga jur, talatoo kenn, kenn ku nekk daal yow buñ la attee foo jëm loola ngay tal, loola ngay tal. Ñu ne bu ñu demee ba yomal, bu ñu demee yomal xiyaam fa taxawaay bu yàgg ba ndey ne doom juruma la, nu dem fa daam mu jàlle nu. Nu bàyyi xel ci ne wax nañ ne sunu boroom dina gis nit mu jàq tiit rët lool, sunu boroom mel ne ku koy déy ne ko ba nga defee nangam ak nangam da ngaa defoon yëguma la. Mu ne tëxit na ay suñ boroom jéggal ma ko. Mu ne ko da dama laa suturaaloon ba keneen yëgu ko, noonu laa lay suturaalee. Kon Mënta ñàkk a def lu bon na ko suturaal. Ki mënta ñàkk a def lu bon na ko suturaal. Léeg-léeg nga dox ba gis ci biir Tuubaa ku jàpp megab cigarette sànni fenn, wala ab cigarette wala paquet sànni ko ci digg mbedd mi. Def na lu ñaaw, def na lu bon. Lu bon boo ko defee ba wañu ko ne maa tey, yaa xam. Col gi nga xamee dañ koy aaye tam fi mu ne da ngay gis ñu ko sol. Kon loolu mooy maa tey. Tey tey lu nag bés lay nekk. Wallahi naa seen tey tey lu bés lay nekk. Sëriñ Muntaxa mi terewu fi leen, beeselu fi leen, lum fi fekkoon dong ñu di ko tere moom la baamu. Sëriñ Abdou Lahad mi mu départ ci moom terewu fi lenn, loolu moo ko sos. Lu mu fi fekkoon dong Yàlla tere ko, la Yàlla tere la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere, la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere, loolu la Sëriñ Tuubaa tere. Ni mu jàddit yi di def ni yeesalaat rek, noonu la sunu sang si roy. Bu ñu demee ba mel ne luy bëgg a fàtte, ñu ne nan yeesalaat. Kon wàllu col ko yi ngeen bàyyi ci xel bu baax. Am na nag ñu ma yërëm lool, muy ñuy mbubboo tudd turu Baay Faal te du nuy Baay Faal. Dégg naa sax am na ci ñu lijjanti ba am bat ngir mën a contre Cheikh Ibra. Allahu akbar, maa leen yërëm. Allahu akbar, maa leen yërëm. Lii yàgg na fi. Serigne Touba bi muy ne njaareem lu mat 25 personnes ne fa ne woon na fa yoo xam ne ay espion dong lañ wut si xabaar di ko jox tubaab yi ak ñooñ tubaab yi dong nga leen fa daan tax a nekk njaareem. Kon lii jaaxalul, lii yàgg na ci yoon wi. Kon saay saay si bukki yi sàngoo deru bëy bëgg a dugg ci bëy yi, na nga xam ne Raqiib ak Atit mooy ñaari malaaka yi mi ngi ci ñoom. Andil ma xalam mu wéel sax ma ne la bukki yi sàngoo deru bëy yooyu nañu xam ne li nga xamante ne mooy Raqiib ak Atit mi ngi fi ñoom, di leen gis di leen dégg, muy malaaka mi bind lu baax ak malaaka mi bind safaan ba. Raqiib maa ngi jéggulu, moo yilif Atit mi bind safaan. Mani la boo defee benn bu baax, benn bu baax boobee ki nga xamante ne mooy Raqiib da koy bind, waaye da cay dolli juróom-ñeent. Mani la boo defee benn bu bon, Atit mi war a bind bu bon sañu te bind, ndax Raqiib moo ko yilif, te da ko naan bàyyil. Bu ko soññee mu ne ko bàyyil ba ca kanam dina ko tuub, bu ko soññi waatee mu ne ko bàyyil ba ca kanam, bu ko soññi waatee mu doog ko ne bindal, mu bind benn. Kon yow nga def benn, kii bind ko 10, nga def benn ñu bind ko benn, ginnaaw bañ la xaaree Tuuba ko, boo ko tuubee deesu ko bind bu ñaaw, dañ koy bind bu baax. Kon yow nan ngay sàggane ba say fukk fukk say benn benn ëpp ko? Ëllëg ku sunu boroom teg fi kanamam say cër di wax, loxo ne maa laaloon nangam, tànk ne maa doxi woon nangam, làmmiñ ne maa waxoon nangam, gët yi ne maa xooloon nangam, ba xol bi kapte ko, bi ko xol bi jëlee cër yi nekk ci ma dem doxi ko. Boo gisee lislaam di la tere xool jigéen ju la lewut, yenn xool yi mooy loolu, ndax bët bi day doon loola appareil boobu da koy capturer, recevoir ko ci xol bi, mu récupérer ko. Bu ko defee loola léeg-léeg mu fab ko tegal la. Seytaane dikk góor mag daa di góorgóorlu ba xiirtal la ca. Lu ñaaw ki ko def bu mu noppee day rëccu. Ki dem ci jigéen ju ko lewut bu noppee rëccu lay jëkk a def, ndax fu mu noppee rek am lu ko soof, lu ko dugaloon ci lii lay wax. Ki sàcc ba feeñ nu muy def rëccu. Ki dem jaxase ñaar bañ ne rànkum di xeex, Ba kenn loru ca dana wéet na ah man def naa lu ëpp de. Kon rëccu day loo xamante ne dafa mën a jur jàmm, waaye ci kaw ka aw ca yoonu jàmm ba seytaane man ko ba awale ko ca yoon wu dul yoonu jàmm, kooka bu rëccoo rët da koy jural jàmmi ëllëg, ndax rëccu ga day tax bi mu rëtee mu tuub. Bi tawbati nasuhi wal iqbali faasa bil kamal. Kon yow mi nga xam ne tuub nga tuub gu sell, texe da lay ñeel ca kaw tuub ga. Lu tax nga tuub? Dangaa defoon lu jaaduwut. Kon kii tuub mooy ki ragal Yàlla. Waaye saay-saay bi saytaane jekku noot ko moom, mu boole ko bakkan ak bànneex ak àdduna, kooku moom boomut ndimbal dëgg wala muy dem fi ñu baax bañ wàllu ko njikko, jikko jooju ma koy suuxat ba mu nekk jikko ju baax, noppi naa rëccu ak rët. Andil ma xalam.
Wutasimi mayoon na demee ba tey ku dun bi ci loxoom bu kay neex mu fallas lu yi kile wutasimi. Kon ababi tirin sadi xusoteet xiwalo faay rafiqun nabiyul moom tabaqaran bawa salim to turar ma tijali rabbi wa babulay lam yakum murtaja. Amal naa ni nag waa xam ni janloo ni tey mbañam boyal naa ñu nag woowey boole ko Sëriñ Tuuba.
Jërëjëf Sëriñ Modou Diop Caat ci xarala gi. Bi sëñ Fallou ne ñokket rek mu ne ñun ñu jàkkaarloog moom ci xarala gi. Yéen i ngi ànd ak rajo Bawol Média FM ci Mbàkke Bawol, tableau caabi 88.5 mooy fréquence bi. Boo bëggee jokkoo ak ñun nga def 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ñaari 8 ngay def teg ci ab 6, ñaari 8 laa la wax moom ngay def teg ci ab 6, teg ci ab 2 akub 8. Boo defee ñaari 8 ab 6 ab 2 akub 8, nga teg ca ab 1 akub 9, 1 ak 9. Boo noppee teg ca ab 0 akub 5. 88 628 19 05, 8 8 628 19 05. Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg ëttu Baye Cheikh ngeen di ko am gaaw ak dibéer muy samedi ak dimanche. Ñu fas yéene waxtaan ak yéen ni leen ko waxe woon, waaye ñu fàttali leen li nga xamante ne moo fi jaar. Ma ne la damay laaj baat bi mooy lan. Mu ne fareek fariñ taxatu ko farale, fareek fariñ taxatu ko farale. Loolu lu nu ko mën a waxe ci wolof wax ne muy tekki. Ma ne la maa ngi lay laaj kook ak wattu, kalamba ak li nga xamante ne mooy bakku ak bàkku ak dàkk ak dàkku ak ndàkku, dàkk dàkk ndàkk ak dàkk ak dakk. Laytan laaj naa ko, laytan kalamba. Ma ne la maa ngi laaj itam doomi muus ju ndaw nu mu tudd, doomi gaynde ju ndaw nu mu tudd, doomi tillu ju ndaw, xaj bu ndaw nu mu tudd, mbaam mu ndaw nu mu tudd, nag wu ndaw nu mu tudd, gëléem gu ndaw nu mu tudd, nag wu ndaw nu mu tudd, xar mu ndaw, bëy wu ndaw, seeni tur, muus ak gaynde nu mu tudd, till nu ñu koy wooye. Yooyu yépp am na tur ci wolof woo xam ne bokkul ak turu ndeyam. Yooyu ay wolof la ci fii dañ fiy dekkal wolof.
Ba tey itam ko am leneen looy laaj, may siyaare itam ki nga xamante ne mooy sëñ Mohamed Diop ca Gambia. Foofu la nekk ci benn rajo di def foofu ay waxtaan yu am solo. Sëñ Mohamed Diop ca Gambie, ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm, ndax dina jokkoo ak ñoom di ñu dimbali ci ay baati wolof itam ak ay histoire. Ñu ngi koy siyaare sëñ Mohamed Diop di ko ñaanal jàmm, ak ki nga xamante ne mooy Ben Omar, moom itam boole woon nag moom, ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm. 88 628 19 05 ci ngay jaar ngir war a jokkoo ak ñun. Sëriñ Abo Sow woote na fi kër ki nga xamante ne mooy sëñ Abo Sow, kër kàbbu la dëkk. Di leen ñaanal jàmm. Sëñ Modou Sall itam woote na fi, ñu koy ñaanal jàmm. Soxna Aram Jóob itam woote na fi, di ko ñaanal jàmm, dëkk Gébbu. Soxna Aram Diop ak waa Gébbu bi ñëpp ñu ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm. 88 628 19 05. Yàlla na jàmm ndar képp. Mbokk mi, man la set daa am solo lool. Kon yow mi nga xamante ne yaa ngi jóg di setali, ñu départ seeni kër, son seeni tëni, jëm ca liggéey ba, war a setal mbeddi Tuubaa yi ak dëkk bi rek, kër yeeg marché yeeg loolu. Yaa ngi sol sa mbubb, ban heure nga ko sol? 7 heures ci suba wala 8 heures, génn waroon a xëy liggéey, nga dem ne da ngay setali. Maa ngi siyaare njabootu sëñ Rijaal Seck gépp, sëñ Cheikh Fatim ca bopp, sëñ Cheikh Ami, sëñ Sam ak seen rakk yëpp, sëñ Cheikh Magay Rijaal ak sëriñ Amdi, ñu ngi leen di siyaare yëpp ñoom ñëpp. Mbokk mi, ma ne la bi nga solee sa teni boobu muy sa ndeman teni nag, ndemantool la ko wolof di tuddee, ndemantool. Sa ndemantool bi nga ko solee jëm ca liggéey ba, 7 heures ci suba la nga dem ne ca liggéey ba, 7 heures ci suba muy juróom-ñaari waxtu, juróom-ñetti waxtu, juróom-ñeent, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 16, 17, 18, 19, 20, yaa xam. Ba 8 heures ci guddi, bu fekkee yaa nga ca liggéey ba, 20 waxtu ak nangam yooyu, bu fekkee ca nga nekk ca liggéey ba, wala 10 waxtu nga ca nekk, wala dangaa dem am ca 4 waxtu, wala dangaa dem am ca wenn waxtu, wala dangaa dem am ca 30 minute, wala dangaa dem am ca 20 minute, wala dangaa dem am ca 15 minute, wala dangaa dem am 10 minute, wala dangaa dem am 5 minute. Yow moomee minute ya nga fa am, xool ko nu mu toll. Minute yooyee moom, bu dee waxtu la wala muy minute, moom daal lii laltaayu wax ji ma bëgg a wax mooy bi nga solee sa tëni fas yéene dem ca liggéey ba di setali, dangaa set setali. Malaaka mi yaa Yàlla sunu boroom jox chrono noyyi gi, nga xam ne say noo lay ko contrôler. Bu fekkee dañ ko ne bu amee 3 milliards yi noo ci su dakkalal ak dundam, fatt ko bu mu nooyeeti, ndax ku nooyut dee. Malaaka moomu nga xamante ne mooy fatt ñu war a rocci roogi, bu ñu roccee roogi noo fatt na, mooy chronomètre nooyi. Saa yoo solee sa tenue bi, Yàlla suñ borom digtal na ko mu bës bouton chrono bi mu arrêté. Waa chrono bu arrêté ndax marqué na. Kon ñi nga xamante ne dañ naan Yàlla du bind ci 10 rey ci 5, amuñu xam-xam ci wet googu. Yàlla dina bind ci 10 rey ci 3, Yàlla dina bind ci 10 rey ci 100. Yàlla kenn xamu ko, day junj rek dina jox, di misaal rek dina joxoñ, waaye dëgg-dëgg Yàlla nit xamu ko, lott nañu ci. Mbokk mi, ma ne la yow mi nga xamante ne nag kon bés bu ñuy set setale, yaa xam jigéen nga joj da ngay set setal ci koñ bi. Kon maa yërëm jigéen ñi nga xamante ne nag ndeysaan dañoo ne ci ko mbootaan yu bale ne fa ñuy set setal ay bis mbeddi Tuubaa yi, dëkkub Sëriñ Tuubaa yi, ñu toog àdduna xañ leen ko, wala ñaw ba ñuy ñaw, wala ràbb ba ñuy ràbb, wala njaay sa ñuy njaay, wala la ñuy def mu xañ leen ko jëm ci àdduna rek. Ay gudd fan a neex, gudd fan a neex, ku dee da ngay toog di xaare, di xaare rek.
Andi ma wopp xalam ma ñëw.
Kunama bëggoon Seex Bamba teew koor mu léegi la xanaa kaani doom ba tax ñamalam di Mustafa salim to. Kunama bëggoon Seex Bamba teew koor mu léegi la xanaa kaani doom ba tax ñama Seydi Fallilo salim to. Mamad al Muxtaar bilaay waxta woo aliyo salaaman man bi xaat ma laxya salim to. Turaat ma tijaali rabbi wa baabulay lam yaku murtaja. Kitaabun ma daan narjo min Allahi rahmatan wa nanjo bihi dunya wa uxra min alkarbi. يا خادم المختار لا تنتظر فمن ينسى الفالمة ما تنخطو. أبا بكر صديق ذا والوفاء رفيق النبي المصطفى خرن بو. أبا سفر الفاروق قد رواه نادر بيت سدين المصطفى إذا سفسو. أبي ساب من لا ابن نافع سليا لو نور ثم نور نعم المبايو. أبا سبت المختار روان ماينو بدل هاي برو وقت ابن من مجرو. أصاب رسول الله أني خديمه ميبا لكم بلا ويخلا ويقلو. Ku dem xaar yaa laale waa njool Makka muy nelaw ba tax noon balaab saab tax ko ngir soppaasimi.
Jërëjëf Sëriñ Modou Diop Thiat ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Bawol Média FM ci Mbàkke Bawol, tableau caabi, seen émission Ëttu Baye Seex, ngeen ci ànd ak Baye Seex Gay Rijaal bëgg fàll noo ko boo ko bëgg. Kàddu gi jollee fii ci Mbàkke Bawol, tableau caabi, rajo bi jiitu ci digital ci wàllu Bawol ak li ko wër. Mbokk mi, boo nu bëggee gis jàkkaarloog ñun, dangay dem Facebook wala nga dem YouTube, def Bawol Média TV. Bawol Média TV, da nga jàkkaarloog Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg. Émission yi en direct lay doon ci site bi, da ngay jàkkaarloog ñun. Bu ko defee ci biir réew mi foofu mën a nekk, boo wootee di nga nu jot. Nuy siyaare ni ma ko waxe woon rek, njabootug Baye Bada Diop, njabootug Baye Bada Ndiaye, di siyaare sama soxna, soxna Ndey Ndiaye ak rakam soxna Màggat Ba, sama soxna la moom itam, di leen ñaanal jàmm. Di siyaare Sëriñ Ba, soxna Awa, soxna Penda, soxna Sooda, soxna Maam Jaara, soxna Aysatu, maa ngi leen di siyaare ñoom ñépp ca fa nga xamante ne mooy Madiana 3. Di siyaare itam soxna Faati Gueye ak Baye Gueye ca mbaar ya di way juróom. Di siyaare soxna Magat Fall ak ki nga xam ne mooy soxna Absa Diop, Sëriñ Modou Kan, soxna Adama ak ki nga xamante ne Mooy soxna Adama Guèye Baye Bass Thiam ak soxna Nogay ñaan, soxna Nagay Jóob Baye Jóob, ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm, ak ki nga xamante ne mooy soxna Diboor Ngom ak Serigne Moustapha Guèye Sapor, di leen ñaanal jàmm. Wax fàttali leen ne rek suba ak jàmm ñu ngi tudde émission bi soxna Ndiaye Guèye. Soxna Ndiaye Guèye ñu ngi ko tudde émission bi, di siyaare borom këram sëñ Baye Alioune Diagne, di leen ñaanal jàmm. Mbokk mi may siyaare sama xarit neex beñe ak Mbeen beñe itam, neex beñe moom it nekk foofu kër Baye Ndiaye, ak soxna Ndey Ndiaye Baye Bada Ndiaye, moom it sama xarit la naka jekk. Ñu dem ba Baye Bada Ndiaye yor ko, xarit gi gën a yokku. Kon soxna Mbeen beñe ak magam soxna Ndey Ndiaye ñu ngi leen di siyaare, ak waa Mbadiane nag, ñi nga xamante ne mooy waa Ceyeen Jolof, ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp ak seeni borom kër. Soxna Ndey Mati Xule sama doom, maa ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm, moom itam restaurant la yor foofu. Saa su ne damay woo jox ma ndékki, Yàlla xam na ko te duma laaj dara, damay jaar foofu sax di ko nëbbutu, di ko siyaare ak kamara xaritam foofu ca pour ba, di leen ñaanal jàmm. Ñi siyaare soxna nagay ñaan ak kiliyaanam yépp, di siyaare jaaykati jën yépp, teg ko ci loxol soxna Ami Seen ak soxna Astu Baaxum, doomi sëñ Mor Faasa Baaxum, borom léppay baax ca Daaru Baaxum, ca mu nekk fii moom ci Daaru Tanzil. Soxna Astu Baaxum, bàyyi leen ko xel, doomi sëñ Mor Faasa Baaxum la. Di siyaare itam sëñ Matar Diop, Ami Sàll soxnaam, naka noonu Cheikh Boy, Abdou Ngom, Mamadou Ba jaaykatu soow, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Baye Mor Fall ma fàttal ko si di beral ak cant ko siyaar sëñ Mor Seck Jaalibatul Maraaxib, di ko ñaanal jàmm, ak sëñ Fallou dongom la ak Mbéya, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. 88 628 19 05, ma ne la waati wolof yaa ngi fii, yow mi nga xamante ne yaa bëgg a tekki waati wolof, wax naa la loolu. Kon ma lay laaj ambassade ak ambassadeur nu mu tudd ci wolof, di la laaj wolof nu muy waxe carte d'identité, wolof nu muy waxe casier judiciaire, di la laaj wolof nu muy waxe li nga xamante ne mooy passeport, nu ko wolof di waxe, wolof nu muy waxe climat, wolof nu muy waxe océan Atlantique bi, nu ko wolof di tuddee. Di laaj wolof nu mu tuddee capital ba muy Ndakaaru gee, nu mu koy tuddee ci wolof, capital nu mu tudd ci wolof. 88 628 19 05. Kon ma ne la ceex naa fi ba tàyyi sama pitax mi nga xamante ne boo ko tegee ci bastul bi moo kaaf gi dalay jox 10 kilo ak benn, waaye ñu ne la peese ko mu doon te doo génne xatimi, mu doon 10 kilo ak liibar. Xatimi moom liibar la, kaaf gi fukk ak liibar la, boo leen boolee muy 11. Nan ngay def ba teg ko ci bastil bi ca doo déréglé bastil bi, peese ko mu nekk 10 kilo ak benn, nga peese nga lu ko peese waat mu nekk 10 kilo ak liibar. 88 628 19 05. Boo ma toppee bu émission bi jeex dinaa la ko tekkil, bu ko defee yeneen yi ñu xaare ko ëllëg. Ma ne la wax naa la kalamba, wax la wattu, laaj la ko, laaj la kook ak bakku, laaj la li nga xamante ne mooy dàkk ak dàkku ak ndàkku, dàkk dàkku ndàkku, laaj naa la ko, laaj naa la tam dokk sax dama ko ci dollu, dokk dama ko ci dollu. Di la laaj tam bakku mooy lan, dàkku, dàkku ak bakku, waaw, ak ndàkku. Sëñ Modou Sall ñu koy siyaare, woote woon na fi, ak sëriñ Abo Sow Kër Kabbu, ñu bëgg waatu wolof, ak soxna Aram Jóob, di ko ñaanal jàmm. Gébbu la dëkk, sëriñ soxna Aram Jóob gébbu, yal na leen jàpp jàmm ndar képp.
May beral ak cant ku siyaar nag ki nga xamante ne mooy ñaa xereñ loo. Ñaa xereñ loo maa ngi koy siyaare di ko waxal ne nag jigéenam bi de moom mun maa fexe ba jot ko, Xuja Jóob moom moo gën a jafe, moo gën a jafe. Damay woo jot ko jafe na rek ngay dégg, mënuma ko woo ba mu jot. Léeg-léeg mu sone sone ba dagg, nga topp ko fukki sone ak juróom-ñaar. 88 ngay def ñaari 8 628 6 2 8 19 1 ak 9 05 8 8 628 19 tus juróom ci ngay mën a jotee Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg añi ma salimtoo.
Man jaro asaba rasulullahi ani khadimu muy balakum bila wa yahla wa yaglaw. Bu dem xaar yaa laale waa njool Makka muy nelaw ba tax noon balaal saab tàkko ngir soppaasimi. Ababakar Sadiq ni may taaw di ngembalam gannaaw Yàlla maam leen Makka. Omar jóg ni maa toj tax yaa maa nodduloo Bilaal gannaaw Yàlla maa tax Makka gëm gan jaasimi. Usmaan jóg ni maay nooray ni maay denc ñaari doom ñu yoon nen bi ju def leen maa may ngeen jaasimi.
Jërëjëf Serigne Modou Thiat moo nekk ci xarala gi. Yéen a ànd ak rajo Bawol Média FM nekk ci Mbàkke Bawol tablo caabi 88.5 mooy fréquence bi. May siyaare Baye Diagne Faye Lasrar jiite fii wàllu diine wi, Serigne Moustapha Thiam ki nga xamante ne moo jiite liggéey bi fii, di siyaare itam Fallou Fall moo jiite li nga xamante ne mooy wàllu technique bi, ki nga xamante ne mooy Ibrahima Diop jiite wàllu caméra yi, di siyaare soxna War Xafaal mooy bëkk nekk gi mooy secrétaire bi, di ko ñaanal jàmm, di siyaare mboolem personnel bi yëpp. Baye Basirou Seck ñu ngi koy siyaar, Baye Mamadan Sakho, Baye Mohamed Ñaa, di siyaare di sàkkoon ngeen ñaanalal ma nag Baye Sada magam jooju ak Baye Mangone Thiam mu daan def fii émission Tasabrom moom ko muy sunu xarit di suñu wërale. May siyaare jigéenam soxna Fatma Thiaw, sëñ Góora Njaay Daaru Tanzil, sëriñ Abdou Njaay kër sëriñ Cheikh Bara Mat lay, ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm ak njabootam, di siyaare tam njabootu Baye Mangone Thiam yëpp sumi nañ ca jamono yee, di ñaan Yàlla dolli koy leer ca ñoom it Yàlla def leen jàmm. Sëriñ Talla Diagne, sëriñ Amar Diagne, ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp. Ki nga xamante ne Baye Abdou Samb maa ngi koy siyaare, di siyaare Baye Cheikh Samb, Baye Bada Ndiaye, soxna Ñanga Kontey, soxna Fama, soxna Loota ak soxna Naar Mbàkke, ñu ngi koy siyaare di leen ñaanal jàmm. Soxna Jaal Aan moom itam ñu ngi koy siyaare, soxna Mbène Ngay, Serigne Moustapha, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. 88 628 19 05. Mbokk mi ma ne la dafa mel ne maa ngi lay war a andil li nga xamante ne mooy aslëf ci waati wolof. Ma wax la ne la sama cax wi na ngeen ko jàpp bu baax, ma tekki leen ko, waaye bu beneen yoonee dama koy laajaat ba xam fàtte ngeen ko wala. Kon dama ne la dama am xati mbolam pitax mu ñu peese ko mu yem ci genn wàll liibar muy xaaju kilo. Ma am kaaf dugal ko ci kaaf gi ñu peese ko, kaaf gi nekk 10 kilo ak liibar. Ñu fab xati mi dugal ci mu peese 10 kilo ak benn, ndax liibar bi topp ci 10 kilo yi ak liibaru xati boo ko boolee 11 la. Ma teg ko ci bastil bi ne la dama bëgg biñ ko peesee duñ déréglé waat bastil bi, dañ koy bàyyi ni meloon, peese waat ko, xool ko suñu gët tege ci mu manqué ab liibar. Loola yomb na. Yow mi la jafe na mooy xati mi Wala pitax mi ay laaf la yor, danga koy dàq muy naaw di wër ci biir kaaf gi, feek tongul ci kaaf gi rek liibar ba day ndax moo ngi ci mi ci kaw. Kaafu 10 kilo xam nga mën naa rëy ba xati di wëndeelu ca biir kaafu 10 kilo ak liibar bu diisaay, ndax ay bari ay grillage lay doon rek ak ay tuuti bant. Kon ngir mu diise fukki yi dafa rëy, nga teg ko ci bascule bi nag dàq xati mi muy naaw ci biir, feek tongut rek liibar ba day deñ. Kon noonu lañ koy tekkee, ngeen jàpp ci bu baax. Suñuy wax nag day ruqe, ñuy wax day ruqe. Kon yeneen yi incha Allah dinañ leen ko baaxe bu subaa, waaye dañ leen di andil yenn waati wolof yi leen laajoon fii, bàyyi yi ci des. Ma ne la ah, lan mooy ambassadeur? Mooy Malamiso, moom la tudd ambassadeur, Malamiso la tudd ci wolof. Ambassade ba di Lamiso ga, mooy ambassade ba fa ambassadeur bi dëkk, Lamiso ga fa la Malamiso bi dëkk. Kon ñu bàyyi ko xel. Carte d'identité ni mu tudd? Kayitu jëmm, kayitu jëmm la tudd. Carte d'identité kayitu jëmm la tudd. Waaw. Extrait de naissance kayitu juddu la tudd, kayitu juddu. Kon ñu bàyyi ci xel. Wolof dañ ko yaxal, wutal ko mbind mu wér moo xam ne dafay nekk ba faw, ku ko xamul jéem koo xam. Li ñu mënta bind ci arab ci ngir xam ko, yu ci bëri mënees na ko bind ci wolof, nga xam ne danga koy ràññee. Na ma ko waxee woon, lu demee nekk soxna jaare sogona yaa ngay muñ ji mañax mañaxi, nga di ko jàng ne soxna jaare sa gona yaa ngay mooñ ji mañax mañaxi, ndax muuñ ak mooñ ci boo koy bind ci mbindum day joor muy arab mënoo koo ràññetle. Waaye bu fekkee mbindum wolof mi alphabétisation bi la, muuñ ak mooñ du ñu bokk, ndax muuñ da ngay def ma u def ab ñë muy muuñ, bu dee mooñ nga ne nga def ma oo def ñë muy mooñ. Kon mooñ ak muuñ bu dee ci jàngum wolof mi nga xamante moom lañ yaxal mu wér, nga xam ne wolof ko moom mën na faa ràññeeku. Xañ na am na yeneen yu amee defaraat ak yooyu yëpp ñu koy waajal, ndax làkk yi ñu ngi koy yaxal di ko yóbbu ministère de l'intérieur, ñu wéral ko, accordé ko muy lu wér loo xamante ne lu ñu yaxal la, di lu ñuy wéral mu nekk ci biir kayit yi, dootu fi jóg. Wolof am na làkk wér. Kon ma ne la gëb la ga, lan mooy gëb la ga? Mooy capital, capital ba gëb la ga, Ndakaaru gëb la la. Waaw. Kon ma ne lan mooy climat? Muy njuux, njuux la ko wolof di wax, njuux ak njuux, njuux li nañ ci bàyyi xel bu baax. Kon ñu yemani foofu, yi ci des ñu bàyyi ko ba ëllëg ñu leeral ko. Kon ngeen àndoon ak seen xarit Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fàllu noo ko bokk bëgg may siyaare sëñ Mohamed Diop ca Gàmbi, di siyaare itam soxna Boussa Gaye fee ca marché Maam Binta di sama rakk, ak soxna Mati Gaye ca Lansar di sama rakk, ak waajuram ñu ne foofa sëñ Alla Ndiaye, soxna Faat Fall ak sama umpaañ soxna, di ko ñaanal jàmm, ak Mati mu ndaw, soxna Faat Ndaw ak Mati mu ndaw, ak nijaay Seex Njaay, sama nijaay mbokk ak sama wajur yu ma jur jenn ndey, nekk ca demin ba, di siyaare sëñ Daam Cuun, sëñ Ibra Cuun, sëriñ Murtala Cuun, di siyaare itam soxna Ami Mbeng ak soxna Fatma Gueye, soxna Ndey Ñang, soxna Ndey Ñang. Sëñ Xaadim ñëw na ci rajo bi, sëñ Xaadim Mbakke mi daan nekk foofu, bokkoon ca donga ya, daan nekk foofu ci sa room bi, ñëw na fi siyaare sëñ Xaadim Mbàkke. Ndeysaan, def na lu rafet, def na lu rafet. Soxna Fatma Thiaw ñu koy siyaare di ko ñaanal jàmm, naka noonu Ndey Ñang mu ndaw, ñoom ñépp ñu ngi leen di siyaare di leen ñaanal jàmm, ak soxna Faat Faat ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp di leen ñaanal jàmm. Kon Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fàllu noo ko bokk bëgg moo leen doon defal émission ëttu Baye Cheikh, na ma ko waxoon ca doorte la nag, di siyaare waa Caaween, Jiital ci kër Baay Sulay Saaw, soxna Sukay, ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm, ak soxna May Sànqe, soxna May Sànqe ñu baax, naka noonu tam soxna Ummi Saaw di ñu baax, Yàlla na jàmm saaw ci ñoom. Topp sama docteur bet maa ngi koy siyaare di ko xamal ne ordonnance ba day wër naa ko ci pharmacie, amaguma ko. Leen bàyyi ci xel, ku ma bëgg a woo ci sama numéro nga def 77 321 06 42. Bu ko defee WhatsApp la, booy joxe baatu wolof wala aw léeb wala aw léebu, wala ngay laaj baat bu la jaaxal nga jaarale ko foofu, wala nga bëgg a joxe cax, boo joxe caxit nga wax ceqi wax nañ koy teqee. Bu ko defee buñ dikkee buñ koy jàllale xam ne diwa joxe cax wi nangam la ko teqee, buñ ko waree tekki ñu ne moo ko tekkee nangam la ko tekkee, bu dut noona ñu jubbanti ko, bu dee noona ñu yaxal ko, wéral ko, bind ko fii. Kon di leen ñaanal jàmm. Kon noonu ma ko waxee, 77 321 06 42. Loolu nag bu ñuy def émission bu ci woote, ndax bu ñuy def émission boo wootee doo ma jot. 88 628 19 05 bii ci ngeen ñuy mën a jote, muy li nga xamante ne mooy fréquence bi nga xamante ne 30, 20, 40, 100, 1000 francs loo ci am woote wax sa soxla kem na mu toll. Baol Média da koo yombal. Kon ngeen waajal màggal gi, seen publicité yi na ñëw, ko am communiqué ak loo bëgg ñëpp jot ci ci jotin wu leer. Boo ko jaaralee fii, ñi fi jot a jaar de xam nañ ne lañ doon siiwal moom siiw na bu wér, ndax dañ la koy defal ci mbaalu jokkoo yi. Mbaalu jokkoo boo ko déggee mooy réseaux sociaux, boo déggee lënd gi mooy internet bi, foofu yëpp dafay jaar, biti réew ak biir réew mépp dafay jàll. Kon ngeen bàyyi ci xel. Defe naa bu ma jógee kan mooy naan ñun sama ginnaaw, defe naa sëñ Modou Diop Thiat dana ñëw wala keneen ñëw rek bëggal leen mu soob Yàlla. Nu fas yéene ñaan Yàlla doole noo dimbali, doole jubal sunuy mbir ak mujj gu rafet. Waxab la naa tey sira wal falaa fii kiltayni daarayni wa najaa wa tawbatan qubilat ma mignatin rufiat ma zawjatin salat bi diini Yàlla wa kun mu'izan lana min sharri si hasadin ma sharifan wa shari ayni Yàlla wa shari sinin wa shari xalqi insihim ma jinihim wa sawaati summi Yàlla waltuf bina wa xawina wa kullana wa hab lana husna xitaama rabbana wasalina la nabi wasallim waqdi bi ajaate kulli muslimi. Yàlla na Yàlla doolee dimbali, doolee jibal sunuy mbir ak mujj gu rafet, jàmm ndar képp nu. Yàlla na ñëpp am jàmm ak mujj gu rafet, ku ne amin mbiram ya jub loo ay def boppam.
Xanaa kaani doom ba tax ñama Seydi Fallilo salim to.